Wabnu Abi Marsadin, xam nga boo ko sàddawul wasnu bi du jóg, dégg nga? Ah, waaw, gar yowmu Xunayn, naam. Wa Zubayr Ibnu Awaam, dégg nga, kookoo tam Ibnu ammatihi Safiya, yowma Xandaq la ko garde woon. Wa Zubayr ma Bilal Ibnu Xamaamata, Xamaamatu mooy yaayam, ñoom ñoom askane ko yaayam bi. Wasmu abihi Rabax, Bilal Ibnu Rabax moom it danañu ko askane ka saxaabit xarasahu bi waadil qura ci place boobu bés. O Bilal bi Abbaat ibnu Abbaat ku baayam Abbaat Ibnu Bishrin bi kasri muwahhadati wa sukuni sin. Abbaat Ibnu Bishr xarasahu sallallahu alayhi wa sallam Abbaat Ibnu Bishrin moom itam ci ñu ko garde la bis la. Kadaaka naka noonu xumiya xaar nañu ko bi Abbaat Ibnu Bishrin. Xumiya maanaa xufida. Loolu lépp balaay ja wàccagul, ba mu wàccee mu yëkkati boppam ni idhabu faqad asamani llahu minhum. Ba wàccee wallahu yaasimuka min annaas, guddi gu guddi bu xawf la goo xam ña ngi ko taxaw pour mu nelaw ci xayma bi. Naka mu tëdd tuuti laay ja ba diir daal laay ja wàcc wallahu yaasimuka min annaas, mu dal di muri pavillon bi ni leen dem leen faqad asamani llahu. Seetal boobu yàqin waaye la ko jëkk nag dañ ko daan garde. Kadaka Zakwaanu Saadun innahum taraku xiraasahu id ataahu llahu min isami. Kadaka naka noonu Zakwaan, dégg nga, xarasahu bi waadi alqura, dégg nga. Aywa, Saadu, ana Saadu bnu Abi Waqaas moom it xarasahu, dégg nga, aydan bi waadi alqura moom itam, dégg nga. Innahum war na ni ñoom nag taraku bàyyi nañu xiraasahu ak wattoom, xiraasahu ak wattoom id ataahu llahu ba ko Yàlla di indilee min isamin ci musal xiina nazala qawluhu taala wallahu yasibuka min annas fa axraja ra'sahu min alxaymati fa qaala idhabu faqad asabani llahu. Wa aamirun wa kadaka bnu rawaxati fi lasfaari yaxdu jazaahu llahu dul karami yaxdu rijala baraun summa anjasatun xaadi alqawaariri niswaanin nabil karami. Nee na wa Aamir ban Aamir, naam, Aamir Ibnu Lakwa, Lakwa bil ayni almuhmala wa hiya ammu Salamata bnu Lakwa'i. Kooku moom it ci déedéet. Wa Aamirun kazaka Ibnu Rawaxati, ñoo Ibnu kazaka Ibnu Rawaxati yaxdu da daan woyal gëléem ya fil asfar. Abdullahi Ibnu Rawaxa alxasraji daana woy fil asfar ci dox yi yaxdu xudaaw bu ñu ko waxee mooy jiital gëléem yeeg ay woy. Jasaahu llahu zul karam. Yaxdu da day daan woyal rijaala góor ña baraun baraau moom moo daan woyal gëléemi góor ñi. Summa anjasatun xaadil xawaariiri niswaanin nabil karami. Dégg nga, xodaaw xalu waaw. Abdullahi Ibnu Rawaxata moo wax loolu. Kaana yamshi bayna yadayhi wa yaqulu xalu bani lkuffaari an sabilihi alyawma nadribkum ala tanzilihi darban yuzilu lxaama an maqilihi wa yudhilu lxalila an xalilihi. Xalu bàyyi leen banil kuffaari yéen doomi yéefari an sabili walis yonen, maanaam tàggoo leen ak moom. Xalli sabilahum mooy bàyyi ko rek, bàyyi ko complète mooy xalli an sabili. Niki xalli sabila naqa ba ko waay dee laaj ca Arafa, laaj loo xam ni su ma ko defee Yàlla bëgg ma nit ñi bëgg ma na, mu ni ko na nga jaamu Yàlla defe naa laa tusrik bi shay'an wanzur ma ahbabta an yafalahu nnaasa bika faf'alhu bihim xalli sabila naqati. Seetal li nga bëgg nit ñi def la ko nga def leen ko, bàyyil sama naaga mu xalli sabil rek, kooku mooy bàyyi ko xalli.
Xalli baat boobu ci lugatul Mauritanie noonu la. Xalli an, xalli an, xalli mooy bàyyi ma. Waaw, min xallaahu iza tarakahu. Al yawma nadribkum ala tanzilihi, tey danañu leen caw jeesi ci kaw ni ko Yàlla wàccee ci Alquran, ni mu ko sante. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitna. Darban caw leen leen caw goo xam ne yusilul haama an maqili, dana dindi ndaay bopp yi walis fa ñu saxoon. Moom la jublu ci maqil bi, place yenduwaay, maanaam lo mu taqali ko jëmm yi. Wa yuzhilul xalila an xalili, darb lay doon goo xam ne dana tax xarite jaaxle ba dootu tal ka mu xaritoo loon. Loolu Abdullah Ibnu Rawaxa, defe naa yonent bi alayhi salaatu innahu maana la xaw ma nu moo leen gën naqari min rashqi nabl. Mu ne ko ah, way yi ngay way moo leen gën a naqari fett yi doon leen doon dal de. Arab moom deram rek la bañ ku ko reetaan. Anjasatun nag xaadil qawaariir, summa anjasatun xaadil qawaariiri niswaani nabil karam, moo doon kii woyal qawaariir yi. Lu tax ñu tudde jigéen ñi qawaariir? Li annahu sallallahu alayhi wa sallam qaala lahu mahlan ya anjasatu laa taksiril qawaariira, bul toj gutt yi. Ah, kàddu yonent ba moom barke ba noonu, baat bu mu xasa wax duñu ko bàyyi. Moo tax mu di ne moo doon jiital qawaariir yi, mu firi ko nag moo di niswaani nabil karam, jigéen yonent bu tedd ba la ñu tudde foofu ay qawaariir. Wutewul ak tuuti misaax la tooñaale jigéen ji de, loolu lay niru li nuy wax tooñ. Ah, bul toj gutt yi, mu ngay ñaawal jigéen ñi. Wa saabitun fa xatibul mustaba wa xatibul xurri aybatihi ansaarihi alxachami muftihi salmaanu Abdullahi summa Abu Dardai zaydun muaadun wabnu awfihimi. Ibnu Qays Ibnu Shammas, kooku fa xatibul Mustafa, xutba kat la, yonent santoon na ko muy waxtaan ak nit ñi daal ci wàllu waare. Wa xatibu xurri, te mooy xutbakatu ñu tedd ña. Xurr jamu agar, wa huwa fi l asli mooy abyadul wajhi, wa huwa madxun lil ansaar. Aybatihi, aybati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ayba xam nga mooy dencukaay bu rëy boobu nga xam ne musaafir dana ci denc ay bagaasam, mbuusam ma muy denc bagaasam, dégg nga. Ansaarihi, te mooy waa ansaaram alxachami. Loolu isharatun ila qawlihi alayhi salaatu wasalaam al ansaaru ay karishi wa aybati, maanaa ñooy sama dencukaayu samay xabaar, ay niti xaasam lañ, mooy ansaaru aybati karishi wa aybati. Loolu nag Thabit Ibnu Qays Ibnu Shammas, yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon na ko muy xatib, daan wax ak nit ñi fu mu ne, di te xatib it ci seen dëkk, te mooy lansaar, seen ay bokkam. Ansaar yi ña nga xam ñooy ansaar yeneen alxachami ña di way sell, njaboot gu sell lañu. Alxacham alxaalisatu xachamatu rajuli wa xachamuhu wa axshaamuhu mooy xaasatuhu alladina yaxdibuuna lahu min abidin wa ahlin aw jiratin, maanaa ña tafu ci moom farag moom la. Muftihi Salmaanu Abdullahi thumma Abu Dardaai Zaydu Muaadin wa bnu Awfihim. Muftihi ña daan ubbee pour yonent bi may leen ca ndigal ñu di leen laaj masalay diine, mooy di Salmaan al Farisi. Naka noonu Abdullahi Ibnu Mas'ud, ko borom xam-xam yi daan ubbee la ci tam yonent. Naka noonu Abu Darda'i Uwaymir Ibnu Malik al Ansari, ma Abu Darda. Naka noonu Zayd Ibnu Thabit ci borom alquran yu foor yi. Naka noonu Muaad Ibnu Jabal, wasafe nañu ko alamu nnaasi bil xalaali wal xaraam, shaabun, nee na ku gàttu fan laat, ndax ak dundam day xam naa ku gis Dat ba ay 40 at gëmuma dana ci àgg sax ba gàkku gàttu fan la. Muaz Ibnu Jabal alamu nnaasi bil xalaali wal xaraam, xadis wasafe na ko ko kookoot ci mufti la ak Abdurahman Ibnu Awf mooy wabnu Awfihim, Xuzayfatu Ibnu al-Yamaani noonu, naka noonu Ammar Ibnu Yasir, dégg nga. Ah waaw, Xuzayfatun wa kaza Ammaarun, jeneen wax la. Xuzayfa ak Ammaar alxulafaau ñoo di xulafaau yi, koo xam ne bu dee dem daana leen bàyyi wutal leen ci barab wala sax mu teg leen feneen ci beneen dëkk ñu di ko garde. Ñooñu ay xulafaaw lañu, daana leen teg ñuy garde, ñu di ko gardeel ab dëkk wala am réew. Naka noonu koo xam ne bu dee tukki bàyyi ko gannaawam danañu ko lim ci xulafaa. Ak Lashari Abu Musa, dégg nga, Abu Musa Lashari kooku daana bokk ci ay xulafaahum. Ubay Ibnu Kaab naka noonu udda ko limal Ubayyan, soo ko defee taltain nga dëppoo ay tuwaafiq ala siira. Muazzinuhu ña ko daan noddal Bilal Ibnu Rabah moo ci gën siiw de, ak Siyaat Sayaat Siyaat Siyaat ka kitaabin Siyaat Ibnu Alxaaris Assudaa'i, naam, Siyaat Ibnu Xaaris Assudaa'i ci noddkat yi la woon, qabila bu ñu wax Sudaa ci Yaman la bokk. Moom nag dafa lim na ko ci noddkat yi ndax dafa gane si woon Madina, nodd jot mu nodd, ñuy bëgg a taxawal julli, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni alaa inna axaa sudaa'in qad azzan qad azzan wa man azzana fa huwa yuqiim. Sunu mbokkum sudaa yi moo noddoon, ki noddoon na liqaam. Waaye nag loolu nañu waxuñu ni ku nodd man azzana fa huwa yuqiim du laazim ni toujours ka nodd mooy war a liqaam rek. Ah, waaye am na ulama fuqahaa yi ca jóge woon ni jële woon ni sopp nañu ki nodd toujours mooy liqaam. Looloot am yeneen fuqahaa yi ne ndaxam déedéet, loolu waqiatu yawmin la woon boo xam ne xew-xew la woon bu xew bis yonent ni sunu mbokk sudaa bi de moo noddoon, ku nodd ki woon na liqaam. Am ñu ni sopp nañu ku nodday liqaam, am ñu ni am na ki nga wax ni dafa ni nadbu iqamati alladi qad azana da'afahu ganoonu fi madhabina. Benn bayit mu ni cofeel gi ñu ni dañoo sopp iqaamu ka noddoon, imaamu gannoon ci fuqahaawul malikiye da'afa zalika, nee na loolu day daifun. Nga xam ni boog am nañu ci jóge daal soppoon ki nodd mooy liqaam, ba tax gànnoon di aajo weddi loolu ni cofeel gi nag moom daifun la. Keneen it nettali waxu gànnoon nadbu iqamati alladi qad azzana da'afahu gannoonu fi madhabina. Muazzinuhu bilalun wa ziyaadu wa saadun ak Saad Saad Ibnu Aiz almaaruuf bi Saadin, moom dana li ñu ko xame mooy Saadin kese bi tanwin, te dañu koy tanwin, ñu naan jaa Saadin, kooku bi tanwini bila idaafatin, noonu xame nañu ko Saadin rek. Nee summa Aws bi Saadin alqarawi, Saadin alqarawi moom moo leen daa Qarawi. Abu Mahdurata, Abu Mahdurata ci noddkat yu siiw yi la bokk, dégg nga. Abu Mahdura am na ñoo xam ne noddam lañuy nodde, te ñoom defe naa ci takbiir lawal ak la ñu amee muxaalafa seen diggante ak ni Abdullahi Ibnu Umm Maktum daan nodde. Abu Mahdurata na Makka mu daan nodde fa Makka. Makka la daan nodde. Saad Sumaws. Naka noonu Abdullahi Ibnu Ummi Maktum, kooku mooy noddkat yi siiw. Wa kaana ama de suba laa yuaddin xataa yuqaala lahu asbaxta, asbaxta, asbaxta. Bët set na, bët set na, noddal mu nodd. Wa huwa amin, te mu di aji gumba, maanaam ku siiwal Abdullahi. Numaylatun saa'ibun zaydun sibaa'u. Ibuuna lahu waqta alxuruji ila gazwin wa xajjin xumaatul ahli wal xarami Uwayfu Usmaanu Abdullahi summa Abu Lubaabatin wa Bashirun ma Abi Ruhumi. Annaa'ibuuna lahu, ña ko daan remplacer ci tukki. Waqtal xuruji, ci waxtu génnam jëm ci xasawaat yi, ila xaswin wala xaj, xumaatul ahli, ñuy war way xaar njaboot ga, wal xarami ahli, ñuy ñëw wal xarami ak njaboot ga, maanaam nisa, jigéen ñi. Xaram moom danañu ko def, danañ ci jublu njabootu jigéen, ay soxnaaki doom ak yooyu. Ñooñu Uwayf Ibnu Adbat ca la, addiili, Uwayf Ibnu Adbat. Naka noonu Usmaan Ibnu Affan ci naib la, Abdullahi Ibnu Ummi Maktum ca la, Abu Lubabata mooy Rifaatu Ibnu Abdul Munzir, Abu Lubaba ku siiw la, ca la. Aywa, ak Bashir Ibnu Abdul Munzir ba tey, al Awsi, ci qabi Laws an Ansaar, ci Laws la bokk. Abi Ruhum itam ci la, Ibnu Usman Ibnu Maz'un, Ibnu Usman Ibnu Maz'un, Usman Ibnu Maz'un, kooku min muraadi'u nabi sallallahu alayhi wa sallam, ko nopp ko moo jëkk a faatu ci Madina, mu denc ko fa ci Baqi ni ndax ku faatooti ci sama saxaaba yi mu andi ko fi. Ku ñu wax Numaylatu ba tey ak Saïd ak Zayd, te mooy Zayd Ibnu Xaarisata, aywa, ak Sibaa Ibnu Urfutata ak Abu Dujaanata, ki nga xam ni moo doon gaaju gaaju ba ca xare ba, te yonent ba alayhi salaatu wasalaam ni ko: hadi mishyatun yakrahu allahu illa fi mithli hada al maqam. Di dox di yaaba noonu di puukare ci xare ba la nag. Mu ne ko woowu de doxin wu Yàlla bañ la, ndax doxinu rëyloog puukare la, lu dul ci place boo xam ne jihaad fi sabilillahi. Kon def ga nga koy def fa kanamu yéefar ya di leen wan njàmbaar, kooku moom rafet na ci xare, ndax melow rëylu ak kile la. Abu Dujaanata, Abu Dujaanata ka Sumaamati, Simaak mooy tuddoo Simaak Ibnu Xarashata, moo Abu Dujaanata nag mooy làqabam bu mu siiwoo. Naka noonu Alxasraji, naka noonu Abdullahi Abu Salamata Ibnu Abdul Asad, moo doon sawju Ummu Salamata radiyallahu anha la jëkk nabi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi zul qadami, maanaa kay borom sabiqa wala ci lislam, ci ñu jëkk ña la borom gëneel. Moom it axuhu min arradaati. Naka noonu Saadun Ibnu Saad Ibnu Ubadata, sayyidu Xasraj. Naka noonu Muhammad Ibnu Maslamata, Saadun, Muhammad Ibnu Maslamata, Abdullahi Ibnu Abdullahi Ibnu Ubay, maanaam doomu Sayyidna Abdullahi, doomu Abdullahi Ibnu Ubay raisul munafiqin, doom ji bokk ci ñi baax, ñi gën baax ci saxaaba yi. Summa Abu Zar Jundub Ibnu Junaadat Alxifaari, alayhim Yàlla na ci ñoom rida rahmaani, gërëmu Yàlla, war ruxameek yërmandeem. Ak Lashari yu Abu Musa Lashari, ci ulama saxaaba la bokk ba tey. Abu Musa Lashari nee na fu ñu wax Zabit lañu ko ak Adan, kooku ca boore Yaman, na foofu lañu ko féetale woon mu nekk Zabit. Naka noonu Xaalid, mu Xaalid xëy na moo di kii turu ki yonoon wàccoon fi moom ci Madina mu tuddoon Xaalid, mooy kii waay man bi nu jàng ko raisu Bani Najar, wala beneen Xaalid de kii Xaalid Ibnu Saïd amarahu ala Sanaa wa amaliha, capitalu Yaman ak anor yooyu la ca tafu ci banlieue ba daal. Attab Ibnu Asid, Attab Ibnu Asid kooku Makka la ko ki woon yowmul fath, moom la dénkoon dëkk ba gannaaw. Ibnu Asid, Ibnu Asid mooy Attab, xale lu góor boo xam ne 18 at. Sufyaan Ibnu Harb moom it waalidu Muawiyata, fu mu ko alal ji, fu mu ko Najraan, ca ba tey ci côté Yaman la Najraan. Naka noonu Ziyad ma di ala Hadramawt, moom it foofu la ko yóbbu. Ziyad Ibnu Labid amarahu ala ma Muaadihi, Muaad Ibnu Jabal amarahu ala aljanat, fu ñuy wax janat fathil jiim al muhammala. Kaza Yazidu wa Bazaanun humul umara wala ala yamanin sihran huwa Ibnu ami. Amma Umaanu fa amrun kaana waaliyaha iqaamatu alxajji fi tis'in li dil karami an al atiqa rafiqa algaari munfiqa maalihi ala albarri doona almanni wassa'ami. 20 qalladaha alhaadi wa arsalaha maa al atiqi wa haa ansaaqa min naam. Nee na kazaanaka noonu Yazid Ibnu Abi Sufyaan axu Muawiya wallahu Taymaa, moom nekkoon na waali Taymaa, moo doon chefu réew moom. Ak ku ñuy wax Bazaan Ibnu Sasaan min waladi Bahram, kooku ci kër Akasira Faris la cosaanu, amarahu alal Yaman. Hum ñoom al umaraa ñoo di umaraa yu ñu daan fal réew yooyu la umara. Humul umara wala féetale woon na Seex Aliyun Ali, wala sehran goro mooy Ali ala Yaman, ci Yaman, huwa Ibnu amihi alayhi salaatu. Amma Umaanu ba tey gox la boobale. Umaan baladun bil Yaman sumiyat bismi Umaan Ibnu Nafsaan Ibnu Saba. Dégg nga, fa Amrun Amar Ibnu Hisham, Amr, fa Amr Ibnu Aasi, Amr Ibnu al-Aasi Ibnu Waayil Ibnu Hisham Ibnu Saad Ibnu Saad, foofu wallahu Umaan Amr Ibnu al-Aasi Fa amrun kaana waaliyaha. Iqaamatul xajji, taxawee njiitu aj gi nag, fi tisin, ci atu 9, mooy xajjatu 9 bi nga xam ni moom yonent dafa yebal Abu Bakar mu dem, gannaaw ga mu yebal Aliyu mu topp ci, mu jox ko sóoratu Baraa, mu daal di déclaré foofa firi kollëre gi Yàlla, firi kollëre gi doxoon diggante jullit ñi yéefar yi gannaaw moomu at, baraatu min Allahi wa rasulihi ila nnaasi yowma alxajji al akbar, mooy bisu anna Allaha bariun min almushrikina wa rasuluhu. Aliyun an Abubakar jiitu, gannaaw ga ñu yebal Aliyun mu topp ca bi santaane boobu wàccee gannaaw Abubakar. Moo ne iqaamatul xajji fi tisin li dil karami, ñeel na borom tedd nga ga ani al atiqa Abubakar, rafiqul xaari, ka àndoon ak moom ca xaar ba, munfiqa maalihi, ka daan dépassé alalam, alal barri, ci yonent bu baax bi, doonal man ni ci lu dul mu di ko xobe, wa sa ami lu dul mu di ca yokkati. 20 qalladaha alhaadi, 20 gëléem la yonent taqlidoon def leen muy hadiya jox ko Abubakar. Wa arsalaha, mu yebal ko ma al atiq, ànd ak Abubakar pour bu rayal ko ko ca Màkka. Wa saaqa, mu jiital moom Abubakar ci boppam, haa an juróomi gëléem, min naamin, ci ay ak jur, maanaam ci juróomi gëléem, moom itam moom la def hadiyey boppam, booleeg 20 yi ko yonent bi jox pour mu rayal ko ko. Wa baada zaaka Aliyun kaana yatba'uhu baraa'atan qaari'an binnaasi za xikami. Radda al-atiqa Aliyun xiina yalxaquhu ala nabi qaadiman id jaa za sajami. Fa qaala: hal xaadisun shay'un? Fa qaala lahu: bal kaana xayran xayrun wa za amrun min alxakami. Inna ibna Hanbala yarwi za bi musnadihi, unzurhu fi awwali al-ajzaa'i taqtani. Nee na Ahmad Ibnu Hanbal, Sayyidina Ahmad Ibnu Hanbal, dégg nga, rahimahullahu, ci musnadam, ci téereb xadisam bi ñuy wax Musnadu Ahmad, moo nettali lii góor gi tënk fii ci way yile. Nee na gannaaw ga ba mu yebalee Abu Bakar mu ci imaaratul xajj gi, gannaaw gi nag awalu Baqara, awalu baraata, ay ayaat yi ci jëkk tàmbalee ci baraatun min Allahi wa rasulihi, di wane ni lii Yàlla moom dañ na ci jàppante gi nekkoon diggante mushriki Makkata ak moom, loolu dañ na. Dégg nga, baraatun min Allahi wa rasulihi ila alladina aahadtum min almushrikin. Léegi nag fasixu fi l ardi arbaata ashhurin, 4 weer dong lañu leen may ngeen doxe ko nu leen neexe ci réew mi. Gannaaw booba nag déclaré guerre rek moo fa sus. Waalamu annakum xayru mujizillah, na ngeen xam ne gannaaw loolu yëpp du ngeen mën a raw Yàlla. Ah, tëkku bu mettee ngo. Fasixu fi l ardi arbaata ashhur, dox leen na leen neexe, yaatu leen ci suuf si feeg 4 weer. Waalamu annakum xayru mujizillah, na ngeen xam ne du ngeen mën a të Yàlla, du ngeen ko mën a raw. Ah, te loolu nag moom ak la ca topp. Nee na Abubakar dem nag, Aliyin jot ko, mu ne ko: amirun anta aw ma'mur? Abubakar, ndax da ngay nekk ku ñu yilif wala yaa yilife ci yoon? Mu ne: bal ma'mur. Abubakar am na ca jaaxle ndax yebal gi ko yonent yebal ba yeggal, dellu yebalaat Aliyun gannaawam mu topp si ko. Boobee nag am na ca jaaxle lool ak njàqare ba daal di wëlbatiku dellu si di laaj yonent bi ni ko: mbaa jàmm xew? Mu ne ko: jàmm rekk xew, yaa nga ca fi ma la tegoon. Dafa fekk lii ndigal bu bees bu jóge fi Yàlla la. Mu ne ma bu ko kenn jotal lu dul ku bokk ci yow, maanaam ci sa njaboot. Aliyu nag mooy rakkam ji yaru ci loxoom naka jekk ba muy gone ba tey. Am na lool bu dikkee nag mu féetale ko ko. Mu ne ko jàmm rekk la, yaa nga ca njiit ga ma la joxoon. Moom la nettali tënk loolu. Nee na radda delloo na Aliyun al atiqa Abu Bakar, maanaa tax na mu dellu. Aliyu néewu ko bàyyil dellu, déedéet. Maanaa dafa gis mu ne ko yonent may yebal rek, xelam sikk sàkk, mu waññi ku bëgg a laaj yeneen lu xew.
Ba tax nga yebal ma gannaaw nga yebal Aliyun. Moom la ne radda delloo na Aliyun al atiqa. Waaw, wa baada zaaka, gannaaw loolu, Aliyun kaana yatba'uhu, nekk na topp Abubakar, qaari an di nar a jàngi suuratu baraata ca yi kuffaari Màkka ñu dégg ko, xam ni nag ñoom Yàlla ni jàppatu la ñoom benn kóllëre, bàyyeetul benn kóllëre diggam ak yonent bi ak jullit bi. Léegi mu jàng comme lay baraa yooyu mu tuddoon za xikamin, mu di boroomi xikma. Radda delloo na al atiqa Aliyun xiina yalxaquhu, waxtu bu mu ko jotee, maanaam tax na Abubakar dellu ca yonent di wóorliku daal lii lu ko waral. Delloo na ko ala nabi ci yonent, qaadiman muy dikk ala nabi ci yonent, jubbi si ci Madina. Ir jaa ba mu dikkee za sajamin di boroomu jàqare noonu. Fa qaala, mu wax ni ko hal haadisun, ndax lu sosu la,